Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Loolee lépp gannaaw bu ñu leen nuyoo, di rafetlu ni ngeen àndee ak programme yu rajo Futurs Médias. Waxtu xalaas jot na, di suñu journal fait divers, ay xew-xewi jamono yu ñuy indi ci xalaas, di ko waxtaane ngir ñu jàngee ci, yeewoo ci. Loolu mooy xalaas, di ko def nag bés bu nekk, lundi ba vendredi, di ci ànd ak Aba No Stress. Aba nekk kon ci bi ngi ci yoon wi, nee na corniche bee xat, ñu ngi koy néggandiku, waaye maa ngi ak sama waa ji Malal Diagne Junior. Kenn du moom. Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi la fay, Mamadou Mouhamed, di la ziar, di nuyu waa Sénégal, di nuyu auditeurs yi déglu rajo Futurs Médias, di nuyu itam waa Saint-Louis bu baax. Ndax fa laa nekkoon ci week-end bi, te gis naa ni ñi ngi topp yi ñuy def.
Muy lu am solo, Diagne.
Donte émetteur bi dafa panne, waaye ñi ngi teg ay pexe.
Am na ñuy pexe loolu.
Pour jàpp RFM, te loolu war na tax ba direction bi gën a baral liggéey bi ci defar émetteurs yi ci région yi, ndax gars yi am nañu yitte lool ci jàpp RFM.
Parce que moom la ñu xam, Diagne.
Waaw kay.
Di ndokkale également suñu doom yi, suñu jarbaat yi, suñu rakk yi nga xamante ne ji tey la école di tijji. Donc muy 9 weer, 9 mois yoo xamante ne ji dañuy delloo buum ca boy boy ba, di leen jaajëfal rek, di leen ndokkale ñoom, mais également di jaajëfal ñi nga xamante ne ji ñooy jàngalekat yi, ak ñi nga xamante ne ji ñoom la ñu dénk lépp lu jëm ci éducation bu école yeeg yu ni mel, muy jàngalekat yi, muy inspecteur académie yi, muy wax ministère, ñëpp ñoo xamante ne ji daal, ba ci sax borom librairie yi nga xam ne bu dul ñoom fourniture du am. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Bala ñuy sori, dañuy gërëm rek, Diagne, partenaires yi.
Dem ci partenaires yi.
Wàcce yi ñuy àndal ci xalaas.
Acca.
Tàmbale ak waa savon créole. Du ñu sonn mukk ci di wax waxtaane savon créole, ndax dafay saabu bu baax lool. Saabu boo xamante ne ji dafa fekk li nit ñi di soxla, di ko xaar ci savon bu baax, ñu andi ko. Savon créole am na carotte, am miel, am citron, nga xamante ne jiit boo ko soxlaa mën nga ko am fu nekk ci marché yi ci réew mi, rawatina ci boutique yi jaay ay produits cosmétiques. Bu la neexee également mën ngaa woote ci 33 822 99 17. Ginnaaw savon créole, Malaysia également di déodorant anti transpirant, anti odeur, am solo, baax, original teg ci, accessible aussi, am UMO vétiver, Malaysia Fresh Care wala bonbon Malaysia. Moom it bu ngeen ci bëggee mën ngeen a woote ci 77 516 93 49. Ñu waxtaanee Dragon, gamme de produits la. Am na cuuraayu bant buy rey ay yo ba pare di la bàyyil xet gu neex. Dragon am na pompe di insecticide buy rey ay mbóot, weñ wala yo. Ñu am frotté bu baax également, ñu naan ko frotté Dragon. Am na frotté Dragon simple, am frotté Dragon ice. Am na it beneen frotté boo xamante ne ji bombe la, boobu it dara mënu ko, dara gënu ko ay ci yaram buy metti. Ku ci soxla da nga leen di fekk ci jardin bu waagu ñaay, ñoom waa Dragon, wala nga woote ci 77 276 93 14 wala 77 513 69 61. Ma jeexale ak waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Ñoom it duñu sonn, duñu tàyyi, ndax nee nañu année scolaire bi dañ ci bëgg a gunge élèves yi ak parents d'élèves yi ak réduction bu toll ci 30 % ci njëgu lunette yi ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi yépp. Waa Optique Vision Plus Sénégal di xaar élèves yi, parents d'élèves yi, ñi nga xamante ne ji ñooy borom école yi, ci ay partenariat yu ñuy def ak ñoom, lépp rek ngir di leen xaar. Ñu leen di jaajëfal bu baax. Diagne, fii léegi suba dinaa la indi beneen partenaire boo xam ne moom ci café la yëngu.
Café mel mi.
Waaw.
Café de man sawar naa ci.
Fi ne kenn dootu xëyate di jàmbat café ci réew mi, ndax dinaa la indil partenaire ci xalaas.
Di tawarkal.
Sponsor bu mag boo xamante ne ji ci café lay yëngu.
Tawar fakkal.
Dinaa la ko indil suba ñu waxtaanee ko.
Dose de tawarkal.
Waaw, mi ngi noonu, ma lay jox café ngay naan.
Xëy fajar gi naan.
Di la ko suukaral.
Wallaay wallaay.
Ah.
Te nga ñii def RFM matin nga xam ne amuñu teraanga.
Voilà, xam nga boobu léegi dañu fi doon wax naan café express.
Waaw.
Ñu naan non, ana café d'hiver.
Waaw.
Ana café gi, ana café gi.
Wallaay.
Suba naa la andil café.
Ñee nekk bee boor RFM matin am amuñu teraanga.
Déedéet.
Da ngay xëy sax nu seet, jéem a seet yow li nga yor ak lëf pour xewloo ko, ibbi ko, nu nangu ko say loxo. Lii kenn mësu koo gis.
Jaay.
Waaw.
Laata abaa di ñëw, ñu tàmbali xalaas yi.
Nan dem bay.
Xalaas a ngi bu doy waar.
Ka sang suul.
Waaw, sang suul boo ko déggee.
Waaw.
Benn jàkk juma sax la léegi. Parce que waa ji ci biir wax nee na érigé nañ ko en juma.
Ah, kii di ma woon numéro privé di coupé, di coupé.
Mi ngi Pikine.
Pikine ban?
Pikine gii.
Ndakaaru.
Waaw.
Waaw.
Keroog ci guddi dañoo xëy dem fekk ñu dajji jumaa ji.
Waaw, coolul dégg naa ko.
Merci beaucoup.
Te du guleet nag de.
Ah bon?
Njëkk nañ faa dem gàddu keesu néew ba yóbbu.
Keesu néew bi.
Billaay, mooy kees yooyu ñuy importé France.
Kooku menuisier, kooku moom mystique la moom, du menuiserie.
Ah, yóbbu nañ keesu néew ba.
Kooku moom mystique la, du menuiserie.
Am ci boo xam ne mbalaan mi ñuy wasifa.
Waaw.
La ñu jël lal ko, wekki ventilateur yi teg ci.
Yóbbu.
Lem yóbbu. Bi yoon nag dañoo jaare ci porte morgue bi, wekki jël fa 13 ventilateurs, haut-parleur yaak micro yi, dem seen yoon. Waa ji Ablaye Coly la tudd. Ci responsable la bokk, déglu ko.
Ñun daal ñoo yeewu mardi di ñëw di julli ci fajar gi, ñëw nag à notre grande surprise ñu ñëw gis ay nit ñu xaw a doy waar, ñu mal intentionné, ñëw dëgg dëgg nag dajji buntu morgue bi, dugg ci biir, dugg jaare ci biir ci minbar bi, dugg ci biir jàkk ji, jël fa 11 ventilateurs ak yi fa nekkoon 11 ventilateurs, ñu jël ko yëpp yóbbu ko mu dem ak ñaari micro ak ñaari baaful yi fa nekkoon. Noonu daal lañ def, jël ventilo yëpp ci jàkk ji dem. Loolu nag mardi ci guddi la am, ci vers ay 3 heures, 3 heures ba 4 heures du matin, ndax ba ay 2 heures rek dibiteri bi jàkkaarloo jàkk ji mi ngi fonctionné. Kon donc heure boobu mun ñu ko fa jël. Donc ñu koy jàpp daal vers 3 heures, vers 4 heures du matin. Loolu daal moo xew suñu jàkka ji mu tudd jàkka sang suul. Loolu daal la ñu yeewoo gis nag dëgg-dëgg ay nit ñoo xam ne vraiment li ma naan xalaas rek, dëgg-dëgg xalaas rek la ñu mën a wax, ndax tamit affaire la boo xam ne gis nañ ni daal doy na waar, doy na waar. Ñu ñëwoon nag di la ko exposé pour xamal ne nag ne nit ñi tamit toll nañ foo xam ne léegi vraiment doy na waar, doy na waar, doy na waar. Du dem ba ci jàkka joo xam ne si la ñuy war a jullee te dañ ko érigé en juma, 3 ans rek la amagum. Ay nit ñu bonne volonté ñoo koy def di ci lijjanti di def ba jàkka ji toll noonu. Jàkka ji ne boo gisee ne première, deuxième bi yëpp fa la ñuy jullee juma, ak jàkka joo xam ne fa la jigéen ñi nekk, ci troisième bi nekk fa la xale yi di jàngee. Jàkka ji tamit il a besoin de beaucoup de choses, mais bu ñuy defar ñuy yàq tamit day def ne day xawoon. Moo taxoon nag ñu jël alerté, wax les autorités que on a besoin aussi de gardiens ñoo xam ne dañ mën a sécuriser foofu ak ay jumtuwaay yoo xam ne dina tax na samba booy daal bu ñu fa dugguti daal di jël ci yu mel noonu. Loolu daal lañ amoon mën a woon xaar ma woo la Mamadou Mohamed ñu waxtaan si pour nga yóbbu ko xalaat pour nag gars yi dellu si seen xel, ñu gars yi dellu si seen xel. C'est pas la première fois. Bi njëkkoon bi tamit at rek lay toll, at lay toll. Jëloon nañ fa 18 ventilateurs, ndax jàkk ji yëpp, jumaa ji yëpp, 20 ventilateurs moo nekk ci suuf. Bi passé mbalaane wasifa bi lañ jël lëmas ko si yóbbu 18 ventilateurs, 18 ventilateurs yu bees sax ñu yóbbu ko. Boobu nag dañoo xam ne nag après, comme que c'est la première fois, ñun bonne volonté ku nekk rek sasoo benn benn ventilateur, ñaar, kii ku nekk ak sa doole fu mu toll, ñu defaraat ko. Mais daal noonu bi pare tamit yaa ngi dégg tamit am na ci parfois tamit ci un an, 2 ans ci ginnaaw tamit am na benn kii bu fa ñëwoon, benn cercueil bi fa ñëwoon, mooy keesu néew yi. Am na ci yu jógee France, bu ñëwee nag yooyu dañ koy xaw a njëkkante, ndax dafa bant bi dafa xaw a gars yi moom la ñuy soxla, bant bi dafa raar ndax dafa sax ay kurus yu ñu ciy defar. Donc yooyu tamit noonu lañ ko yóbbu woon, mais yooyu tamit day raar ndax il faut ñu xam morgue bi te kii bi ñëw na fi, kees bi mel noonu ñëw na fi ba ñu mën koo jël. Kees bi tamit noonu lañ ko jëlee woon. Muy daal muy affaire yoo xam ne c'est répétitif, c'est répétitif, ñu ngi koy gis muy am di amaat. Bii nag mooy troisième nag, moo tax ñu ne dañ koy alerter, wax ko gars yi, wax ko jaamu Yàlla, ñu xam ne aussi lii ñuy def, lii jàpp ci suñu jàkka ji ñu jàpp denn ko rek di ko def, di si def jëf jëf ci ñaaw ji, ñu arrêté ko, ñu arrêté ko nag vraiment. Du benn du ñaar te ñi ngi koy répété. Sàcc dàll yi moom, sàcc dàll yi aussi tamit doon noonu la répété. Dàll yi moom dañuy jël dàll gars yi comme pas possible. Mais da ngay julli ba pare, no mënoo julli jumaa ba pare ñoo gisoo jëndoo dàll wala nga jënd wax kii ne ah sama dàll réer, nga dugg ci biti bi jëndal ko jaal carax mu dem, wala keneen ak keneen. Imaam daara tamit day siy jëf wax lu baax, imaam bi sax dañuy jël ay dàllam. Donc mu ngi wax rek xalaas daal mooy loolu daal moo fi am te jamono ji daal mi ngi ñaan Mamadou Lamine gars yi ñu dellu si seen xel, ñu dellu si xel, ñu dellu si xel. Di la xamal nekk tamit ñiy def li bon, ñiy def li baax mu ngi loolu ñoo leen ëpp foofu, te bu bon amul woon rek def ci baax du am. Ndax tamit ñi ngi ciy gis ne ay nit ñu ngi ci nit ñu bonne volonté ñu ngi ciy def loo xam ne vraiment pour lépp lu ñu def lu yàq rek gars yi ñu ngi def lu toll noonu pour defar ko, pour ndax umma bi, ndax islam bi, ndax tamit diine gi ñu bokk.
Di leen masawu.
Foofu la bët mën a yem.
Non, ni ñu koy jub moom koy faaw ñu taxawal comité de vigilance pour jumaa ji.
Bon, mun tàmbalee ci buntu morgue ba.
Waaw Kay, parce que Ñetti yoon ñu leen di dévaliser.
Defar ko muy tëju ci biir. Ñu tëj buntu morgue bi, caabi law bi ko.
Te jumaa ji góorgóorlu nañu ba tabax ci kaw pour su sottee, maanaam bu ñu amee ay table banc yi muy ànd, dafa jàngal xale yi alxuraan. Bon, loolu nag jàppandeekul ci projet bi la bokk quoi.
Waaye de.
Léegi nag problème bi mooy bu ñu amee ñu koy garder. Ñi monter guddi, ñi monter bëccëg.
Jar na ko.
Jar na ko kay, mais fu ñu koy fayee mooy problème bi.
Nanu renforcer accès yi rek, buntu yeeg palanteer yi nanu ko renforcer, def ci ay grilles di ko tëj.
Déjà xam nga loolu ay moyens koy def.
Waaw, loolu waa Pikine.
Seen haut-parleur yi ñu yóbbit ay moyens koy jëndaat.
Pikine xam nga lu mu mooy banlieue dëgg la, waaye Pikine bëri na ñu baax.
Waaw, loolu de am na moom.
Bëri na ñoo xam ne tabarkàlla Yàlla may na leen tey ji loo xam ne mun nanoo génne seen gafaka, ku ci nekk ci ñoom. Gàtt gàtt 500,000 muy 250 000. Nu cotiser jëndaat matériel bi, jënd la nga xam ne mooy grille yi def ko ci buntu yi ak palanteer yi, renforcer buntu yi.
Sécuriser ko.
Ba pare nag def ay caméra de surveillance ci buntu jumaa ji ak ci buntu morgue.
Waaw, moom sécurité bi comme sàcc nañ leen trois fois.
Waaw, jar na.
Fa parce que xam naa ne bu ñëwaatee moom duñ fa bàyyi lu bari.
Noonu fa laal caméra de surveillance, renforcer buntu yi ak palanteer yi, palanteer yi ñu doon laal ci grille ci biir muy tijjeeku, mais te grillage yaa nga ca. Kenn du ko mën dajji. Buntu morgue ba it nañu ko wekki, changer cadre ba sele ci buntu boo xam ne bois rouge bu diis la, muy tëju ci biir, nu koy caabi law bi, ndax gannaaw nit ñi bàyyiwuñu këru Yàlla bi, bàyyiwuñu morgue bi, nan ci dem noonu.
Nañ ci dem noonu.
Waaw, dama bëgg tuddi ay tur parce que am na ñu bëri ñu ma xam foofu ca Pikine googu ñu dëkk. Mën nañu cotiser bañ defaat ko.
Waaw.
Te fa la ñu yeewoo.
Nañ ci jàpp.
Ku ci ne di nga fa julli ju juma, mbaa nga am fa néew bu nu fay denc, mbaa nga am fa soxla.
Waaw.
Kon nag ku ci ne dugal sa loxo ci, bu ci ku ne defoon 200 sax, fii léegi weer ñu defaraat ko.
Ñu defaraat ko.
Waaw.
Mi ngi noonu Diagne.
Acca.
Bala ñuy sori, fawuma féliciter suñu waa ji.
Kana?
Ndoye Bane.
Lu mu def?
Da doon takk jabar.
Ah, loolu de yaa ma ko yëgal.
Yëgoo ko?
Ah, man su ma nekkee ndax du ma yëg dara, damay topp ceeb yi ak affaire teraanga yi rek.
Mamadou Ndoye Bane da doon takk jabar.
Tubaar fakal, tubaar fakal.
Samedi bii passé.
Tubaar fakal, tubaar fakal.
Samedi bii passé.
Loolu baax na.
Ah.
Dafa yokk galon.
Ah, wóoruma de, en tout cas takk na jabar daal.
Ah waaw, tubaar kàlla, ab ndax nga jullit moom da ngay am jabar moom, loolu moom.
Takk na jabar daal, ndax daa yokk galon, ndax xaw ma, man daal xaw ma xam naa.
Xam nga célibataire yi ñoom may sëy yi, bu nu jullee benn timis, Yàlla benn timis la leen di fay. Yow boo amee benn jabar, boo jullee timis, Yàlla da lay fay 70 timis.
Ah bon?
Waaw, boo amee ñaar mu def 70 fois 2.
140.
Nga am ñett mu def 70 fois 3. Nga am ñeent mu def 70 fois 4. Dafa bëri ay yiw. Jël soxna, jël soxna baax na de.
Ah, en tout cas mu nga jëlee Sébi Xotaan.
Tabarkal ah.
Li gën a doy waar mooy man ba ma fay dem.
Waaw.
Topp géolocalisation bi ba mu yàgg ma réer, ma am ku ma laaj, mu ne ma da ngay laajte arrêt Ndoye Bane.
Ah, kon Ndoye Bane yàgg naa dem, yàgg naa seere foofu.
Ndeke fa la daan gaare otom buy doxaan si.
Ndoye yàgg naa seere foofu. Maire Sébikotane tam maa ngi koy nuyu, monsieur le maire, gis naa koo gis lool. Di wax tam waa Sébikotane, comme que yaa nga foofu, bu nu gisee Ñoxor Diouf fa la dëkk.
Waaw.
Dana ko wax ne Malal Junior a ngi lay wër ci réew mi. Sama xarit, sama mag moo nekk ca ONCAV ba foofu ca nawetaan ya.
Ah.
Ñoxor Diouf la tudd.
Ndeysaan.
Na ko waa Sébikotane wax ne maa ngi koy wër, na ma woo.
Yow Diagne.
Am na sama numéro téléphone, dina ma, dama ko soxla.
Jeex na.
Waaye ca ñu dem waaye Ndoye Bane, waaye kon mi ngi seetu nii.
Waaw, mi ngi leen demee loolu moom naa ko confirmer.
Dem na.
Yàgg na.
Cuuraay yaa ngi gus-gusi.
Ah, loolu de wóoruma.
Ah, tabarkàlla, kon ne Ndoye Bane mu ngi ci guddi ko bës. Ay waay mbay, la ilaha illallah.
Man de bi ma toogee dégg ñu naan yaa salaam may nañ ko Ndoye Bane.
Oh.
Xale bi yaa salaam la tudd.
Barke Rasulullah.
Bon, yaa salaam daal tudd.
Kon salaamatan rek mbay lan dem.
Wuyu ma. Nañ jóge Sébikotane dem Tambacounda.
Foofu tàng na de.
Waaw, ànd fa ak Pape Ousseynou Diallo. Dafa am benn pax. Bu nekk am pax turu.
Waaw.
Bu nekk ci dëkk ba boo xam ne.
Waaw.
Dafa am ñu fay ñëw tibb suuf. Nee nañu buñ tibbee suuf, camion bu génn day dem fay mairie. Foofu nag pax moomu noonu moo sol ndox. Benn xale bu am 11 ans daanu ci.
Dem na.
Beneen xale bu am 17 ans. Di ko moom bu am 15 ans ñëw di ko sauver. Ñoom ñaar ñëpp des fa.
Pax ma ko fa gas.
Ah, nee nañ day camion suuf yi ñuy tibb suuf di yóbbu.
Ñoo ko def.
Ñoo ko fa def. Te c'est pas la première fois jëye di fa am, mais bii passé, maanaam bi mujj, nit la fa tànkam damm. Mais cette fois-ci nag keroog samedi.
Ñaari gone dem.
Ñoo ci faatu. Kenn ku am 11 ans ak ku am 15 ans léegi.
Jot nañu jóg ci.
Kii di kenn ci papay xale yi. Ñaari xale yi faatu, ki am 11 ans.
Waaw.
Papam la ñuy déglu mu expliquer ñu affaire bi demee.
Acca.
Ay 5 heures maa noonu rek dafa àndoon ay moromam ñooñu ñu dem si, dafa am fii benn place boo xamante ne bi camion yi foofu la ñuy tibbee suuf. Depuis si noor bi nag ñu ngi leen di alerter quoi, parce que pax bi dafa xóot xóotaay boo xamante ne bi même bu dee nit bu am 1 mètre 80 bu fa duggee day noyé ah.
Léegi nag dafa dem foofu ànd ak moromam yi sangaay, mu yegg, mu ne day dugg sangu, ñu ne ko déet booyee bul, ñii morom yi ne ko waaye bul dugg, bul dugg rek, moom mu summeeku rek sànni boppam si biir ndox bi ne day sangu quoi. Ah, fi nekkate fu mu daanu foofu noonu, foofu dafa xóot. En juste fekk am na benn xale bu góor encore bu nekk foofu, moo kooku moo ko gën a âgé tuuti. Kooku ñëw pour secourir, pour def ko secours, ñu àndu ñoom ñaar yëpp ñu labaale foofu benn yoon.
Sa doom bi ñaata at la amoon?
Waaw, sama doom bi instant bi nii war na am 11 ans.
Waaw, da doon jàng.
Waaw, da doon jàng, ren CM2 la waroon a def ah.
Keneen ku ko doon sauvé ki ba des fa, moom tamit da nga ko xam?
Kooku ay parents laa xam nag, mais xawuma xale bu góor bi, mais nag kooku moom mooy war a mag sama doom bi quoi.
Moom tamit da doon jàng.
Waaw, moom tamit élève la, moom tamit day jàng.
Yéen a bokk benn koñ?
Waaw, ñoo bokk benn koñ, ñun ñoom ñu ngi dëkk quartier bu ñuy wax Légal.
Ci Koussanar.
Waaw, ñun ñëpp si Koussanar.
Heure bi ana néew yi?
Waaw, néew yi instant bi ni yóbbu nañ leen Tamba.
Ñan ñoo leen génne?
Xale bu góor bi doon sauvé sama doom bi, xale yu góor yi nekk fii ñoom ñoo doon dugg, ñoom ñoo ko génne, mais sama doom bi moom sapeur yi ñoo ko génne quoi.
Sapeur yi ñoo ko génnee.
Waaw, sapeur yi ñoo. Pax bi dañ see yàgg a def alerte, dañ see yàgg a def alerte, parce que pax bi du bii rek la commencé def jiya, même suuf si da doon dagg di mabb. Am na fii koo xamante ne bi daan woon na si ko am ba tànk bi dagg, moom tamit ñu yenu ko, sapeur moo ko ñëw jël si fii nii. Boobu amul woon ndox sax de, mais suuf si day jékki-jékki rek mu dagg quoi. Ñi doon tibb foofu suuf amoon nañ problème boobu si noor bi fii nii, population bi révolté, mais daal gars yi daal kii wuñ ci dara daal.
Saafara amul.
Waaw, amul benn saafara daal ba tey moom amul ba, parce que mairie bi moom ñu leen intéressé rek moom na camion bi, camion bu fa génnee suuf moom 3000 francs ngay fay, ñoom xaalis bi moo leen intéressé.
Kan mooy kan la ñuy fay 3000?
Ah, mairie la ñuy versé 3000 ah.
Ndax dem ngeen ci autorité municipale yi wax leen ko?
Laa yi ma ne la fii kay fu ñu demul rek, xanaa dem gouverneur ti tam, mais fii autorité yi nekk si biir Koussanar fii, le préfet, le maire, le chef de village, moom ñëpp ñu ngi au courant, moom ñëpp wax nañ leen ko.
Ci Koussanar la xewe, département bu Tambacounda. Gërëm Pape Ousseynou Diallo.
D'accord, très efficace Pape Ousseynou.
Voilà, yaa ngi fàttaliku bala ñuy sori. Ki fi ñëwoon doon alerté ne côté mairie golf dafa am ay xale yu fay jaay yamba.
Waaw, yamba ji, waaw.
Takk der yi wàcc nañ fa keroog.
Maa la wax loolu.
Ramasse fa lu bëri.
Tubarkal.
Jàppante fa ak ñoom.
Ah.
Dóor fay grenade lacrymogène.
Waaw.
Mais fi mu ne moom diwaan ba féex na.
Loolu mooy dëgg.
Diagne.
Gat sa gat sa rek.
Ay waay, déet.
Ah waaw, dafa gat sa gat sa rek mbay, loolu moo koy dindi. Yamba ji foog nga def ay affaire résistance pour mu dañ, soo ko deful du dañ, parce que dañuy tux yamba, tuxloo xale yi. Dem yee booy ay trafiquant de mineur. Tey procureur moom mooy kii, moom mooy bref xaaral ma. Bon, on va annoncer, bon, il est 10 heures sur RFM, les brèves avec le procureur Mouhamed Ali Mouba jingal.
Gamme universelle pousse efficace.